Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci saa su ne, di leen jaajëfal, di leen seen mbokk, seen xarit, seen am di jàmm. Kookoy Mouhamed Ramadan Diallo, day jàll te du jàll te du maajaal fenn. Li muy wax du ay fen, da koy fent mu doon aw dëgg dëggoog si laay dëgg sama tànk ba tax ma tànk leen seen daalum jàmm. Comme ni ñu ko daan defee yëpp si IAB TV, vraiment ñu dalal te tamit ndaanaan, ndaanaan boo xamante ne kenn du ko naatable si ndaw boo xam dafa gëm boppam, ndaw boo xamante ne am na jom, am na fulla, am na fayda, gëmul leneen lu dul liggéeyam, gëmul leneen lu dul ñàkkam ñàkk njëriñu. Kookoy kan? Kookoy Alpha. Kooku su ñu nee Alpha, dañuy bàyyi mu présenté wu boppam. Kon dina le Maam Alpha, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Ramadan, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi suivre Ramadan te wax la sa liggéey rafet na, gis nañ ni ngay jàppale ndaw ñeeg mag ñi, bàyyiwoo kenn. Franchement, man maa ngi tudd Alpha, nekk jeune, nekk ci waar, gëm boppam, nekk ci yoon.
Gëm boppam ba pare nekk ci yoon. Nee naa la kenn du la teggiloo yoon booba tax dañuy nekkaat ci yoon boobu ba pare di dox di la gunge, mu nga may gunge, ñuy ànd dem di waxtaan fi ñuy waxtaanee si biir IAB TV. Mais Maam Alpha, yow Maam Alpha, lan mooy sa waar? Xam nañ Maam Alpha si wat lañ ko xamee woon, mais Maam Alpha ñu jékki-jékki gis ko si ay pose ongle. Maam Alpha, avant d'abord dañuy dellu tuuti bi ngay wat, lan moo la influence ba nga dugg ci ay pose ongle? Ndax ñëpp xamoon nañ Maam Alpha, xaaj bi xamoon nañ ne wat da nga daan wat, ñu la xam dëgg-dëgg, xam nañ yow wat da nga koy donc moom nga mën quoi. Après lan moo la influence ba nga dugg ci ongle bi, si ongle, si cils ak ñoom seen?
Waaw, mais loolu Ramadan, dama ci sawar di ci tontu parce que am na ñoo xam ne affaire ba léegi da leen di umpu, tu vois. Loolu c'était juste que loolu vision la, vision la, pare xew-xew la, xew-xew la. Ça veut dire que jamono day dox, te jamono bu doxee da ngay dox ànd ak moom, bu dul loolu da ngay tardé si ginnaaw quoi. Xam nga dañooy làmbatu rek, ay ndaw lañ, làmb daj quoi. En fait dañoo laal léeg xam lu muy saf, xam nga ñu am yaakaar ci léeg laal loolu, xam nga ba Yàlla indi ñu tey fi ñu yegg si quoi, te ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, te ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais Mame Alpha, foofu dañ fay def benn escale bu ndaw. Maanaam yow bi ngay wat boobu sa propre liggéey nga doon def, di fayeeku, di am boobu màgg nga gaa. Mais après lan moo la influence encore bi nga nekkee mag encore nga dem jàng di jàngiwaat métier ongle? Est-ce que méttilu woon tuuti si sa côté? Est-ce que taruloon bi nga sacrifié wu pour sa wat coiffé wu? Ku nekk xam ne Alpha wat lay def, nga sacrifié wu sa wat bi pour jàngiwaat benn métier, yokkaat ci dara, te boobu mag nga responsabilité. Est-ce que loolu méttiloon tuuti sa côté?
Waaw, mais méttiwul woon nag parce que Yàlla daa def ni ñëw ma rek bàyyi lële complètement, concentré wu ci pose bi. En fait maa ngi doon wataal en même temps di jàngale métier bi, tu vois. Léegi dama dem ba xam ne ñaar yëpp mënuma defandoo ñaar yëpp, mënuma defandoo ñaar yëpp. Donc je préfère que sama intérêt fi ma gën a nekkee rek ma taxawee foofu quoi. Loolu moo tax ma préféré actuellement maa ngi ci pause bi quoi.
Waaw Alpha, actuellement maa ngi si pause bi ba léegi. Damay taxaw foofu tuuti. Maanaam temps moment bi nga doon jàng pose, te pourtant ne am na yeneen métiers yu fa nekk, mais lu tax, lan moo la inspiré ba nga ne man instant yii war naa mën a nekk pose kat, te yeneen métiers yi nekk fii yu bëree bëree bëri, demoo defi ko, sa xel mi jox la takk non man war naa mën a def pose quoi? Lan moo la inspiré loolu? Wala kenn moo la conseillé pourtant war nga mën a jàngali wala boole ko léegi? Lan daal, nan la demee ba loolu tag yegg sa xel nga ne noonu lii dama ko war a mën a def avant tout d'abord?
Waaw, loolu Ramadan, loolu amour la. Bépp métier booy def rek dafa war a nekk ba sa bëgg-bëgg. Dama gis métier bi mu neex ma trop, tu vois, ba mu jaral ma ma boole ko ci sama dund, tu vois. Bëgg-bëgg la, ndogalu Yàlla la, te dama cee fier pare rëccu ma benn yoon ci liggéey bi li tax ma dugg ci. Man ci sant Yàlla.
Maa ngi ciy sant Yàlla, Yàlla na sant yàgg. Ba tey di leen fàttali ni ñu ngi am Mame Alpha. Mame Alpha, suñ ko xamee ni mooy posekat boo xamante ni moo gën a mag biir Grand Yoff, ku ne xam na ko, mooy diwaanu fii ba Kër Massar, fii fu ne gars yi dañ koy woo fépp naan si wàllum pose. Ñëpp seere nañ ci pose bi muy def, pose bu jaar yoon la, pose bu normal te tamit am na niveau yi tamit. Mais Mame Alpha, bi nga demee ba intégré wu ci pose bi, yan genre pax, ndax xam naa coow li day bëri ak en tant que Pël Fuuta su duggee si genre liggéey yu mel noonu, maanaam yan baat lay dégg ak famille bi, mbaa compliqué wul dugg na si liggéeyu jigéen wala et cetera et cetera, en tant que yow tam ni nga mel sa melokaan, voilà, exact, est-ce que coow li bëri woon ci gars yi?
Waa Ramadan, li nga laajte am na solo lool. Nit ki si lépp si lu mu jàpp, bu nit ñi waxul ci yow rek, jàppal ni dema ko ba tey des na ak lu mun ci doon, muy ci métier bi ma nekk, muy menuisier bi yeeg, muy tailleur bi yeeg, ak ku mun ci doon, lépp si loo dugg rek, bu si nit ñi waxul rek, ça veut dire que demoo. Ñu suñ job bi dañ ci dégg lu ne, tu vois, mais da ngay xam ki nga doon, xam ne li la tax a jóg, parce que Dóor waar la comme yeneen dóor waar yi mënu ñàkk nag, parce que pël yi dañ leen di xamee ay yaa ma gën a xam ni ay usaas lañ lii ak ñeneen ak ñeneen. Rarement nga gis pël boo xam ne ni dafay yëngu ci mafia bi quoi, tu vois, ci job bu mel nii. Mais ñun jubluñ ci dara lu dul dóor waar. Dóor waar moo ñu tax a jóg, loolu la ñuy def. Mais kantaan nit ñi dañuy wax moom, loolu moom ci fépp foo mën ci dugg, gars yi dañuy wax moom. Loolu moom boo ko bañee moom, demal nga tëju sa kër tamit sax, ñàkkul dañuy wax, parce que dañuy toog ne grand bi dafay tëju rek. Loolu moom mënoo ñàkk quoi. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi dóor suñu waar, tu vois, di def li ñu war aussi, te xam ne aussi tamit ay doomu jullit lañ. Liggéey bi changé wuñu benn yoon, li ñu war a doon dañ koy doon. Góor Yàlla lañ, dóor waar moo ñu tax a jóg, dañuy dóor waar daal, dara nekku ci lu dul liggéey, liggéey, liggéey la, tu vois, loolu la rek.
Waaw, vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey ñu fàttali tey am ndaanaan lañ fi am, ndaanaan bi képp ñëpp xam nañ ko si diwaanu Grand Yoff, si diwaanu fépp yoo xamante ne ndax liggéeyam bu rafet. Mais Mame Alpha, man tamit lu ma lay laajaat ko ni mooy tuuti que ne mooy si liggéey bi da nga dem ba à la fin ñëpp di la waxtaane biir Grand Yoff: Alpha dafa mën liggéeyam, Alpha dafa mën liggéeyam, Alpha dafa mën liggéeyam, Alpha dafa mën liggéeyam. Maanaam liggéey bi amaana pourtant ñi ñoo nga fekk fi ñeneen ñoo xamante ñoo la jiitu si métier bi quoi. Maanaam yow nan nga def, ban secret nga ci def ba mën a téye li mbir mi si sa loxo mii nii? Macha Allah, ku nekk xam na liggéeyu Alpha, fépp foo dem dañu lay waxtaanee si sa mbirum liggéey booy mën liggéeyam. Te Alpha yi tamit musoo ko bis benn yoon, heure boo ñëw yaa ngi ko fekk si bërëb liggéeykaayam. Maanaam lan mooy secret bi ba tax ñëw nga dominer sa morom ñu fi nekkee, pourtant si même liggéey bi ngeen def? Lan mooy secret bi en tant que jeune, en tant que benn Sénégalais laa mën a wax, voilà quoi. Tey jii nii yow dañu lay gis sax jaawale la ak benn ñag wala benn xeet boo xamante duñu la sax teg si pël yi. Voilà, lan mooy secret boobu noonu, Alpha? Lan mooy secret boobu ginnaaw loolu yëpp, lan la?
Secret bi, Ramadan, du dara lu du gëm sa bopp. Secret bi gëm sa bopp la, teel a yeew, guddee wàcc, respecté client, tu vois. Képp ku ñëw nga jéem ko gérer mu bañ a am dara lu ko metti. Liggéey bi boo koy liggéey, mooy li ma la waxoon ci début bi, maa ngi la naan lépp amour la. Man bi may dugg ci job bi, amour ma ci dugal, tu vois. Gëm-gëm la, tu vois. Teel a jug, guddee wàcc, gëm ni sa bopp yow war nga mën a dem, gëm ni sa bopp yow kenn du la téye, tu vois. Loolu la rek, gëm-gëm yi. Peut-être nag Yàlla nag moom mooy wërsëgal kenn ku nekk sa wërsëg nu mu gën a yaatoo rek. Mais man moom dañuy sant Yàlla bu baax a baax, te di ñaanal képp ku nekk ci aar bi ak ñeneen ñoo xam ne sax nekkuñ ci aar bi. Képp kuy dóor waar, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla ubbil wërsëg, ubbil ñëpp wërsëg quoi. Mais daal, en tout cas, li ma la ci wax mooy que gëm sa bopp mooy lépp quoi.
Waaw, gëm ca gëm lépp looy def mooy ci moo ci war. Ba tax Alpha nee na moom laa war, ndax moom laay ndamoo saa su ne. Tamit ndaw da nga war a gëm sa bopp, gëm yow ki nga doon yi tamit, fépp foo mënti dem di nga daal di bokk. Mais Mame Alpha, dañ dem ba benn instant que ne ndaw bépp bépp boo xamante ne pose kat nga ongle, defkatu xef nga, crayon kat, da nga dem ba à la fin da nga am problème, ndax benn instant dañu dem ba gisatuñu Alpha, Alpha disparaître, kenn xamatu Alpha fu mu nekk. Alpha ñu koy laaj gauche ak droite, dem na ba ñu bëri jigéen yu bëri posatuñu, maanaam mooy xale jigéen yi Grand Yoff, xale jigéen yi Arafat, xale jigéen partout yoo xamante ne Aslam Grand, fépp foo xamante ne yaa ngi leen doon liggéey, dem nañ ba à la fin dañu dem ba rare pose bi, ndax lañ daan am si pose amatuñ ko. Les moment bu Alpha fan la dem làkkatu ji? Alpha fan la nekkoon moment boobu noonu? Te ñu bëri dañ doon laaj Alpha, même ñun dañ doon am problème, Alpha fii, Alpha fa, mais Alpha fan la nekkoon moment boobu noonu? Ndax Alpha dem na ba teg temps Grand Yoff, jékki-jékki Alpha disparaître, kenn gisatu Alpha. De mën nañu xam moment boobu noonu Alpha fan la nekkoon?
Non, loolu destin la woon. Li xewoon, Yàlla daa dogaloon ni dafay bokk ci sama life, te ba ma ci demee, ba ma Yàlla wone, ba ma ñibbisiwaatee, gën naa xam ki ma doon, gën naa xam fi may teg sama tànk, gën naa xam exactement man kan laa war a doon quoi en fait. Buntu bu ubbeeku la woon. Yàlla buy defar day mel ni ko yàq, te ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Question bi daal fa laa mën a yem ci question boobu quoi.
Waaw, ba tey di leen fàttali ni ñu ngi am Mame Alpha, vraiment mu nekk ndaw boo xamante ndaw bu gëm boppam, ndaw bu fonk boppam, mooy ndaw bu bëgg boppam yi tamit, muy def si ongle, muy def cils, muy def crayon yoo xamante ne make-up yu doy waar doy waar yoo xamante ne macha Allah kenn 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 werantewu ko ci mim réew. Mais Mame Alpha, vraiment junj doy na borom xel ko xam ne question bi fa laa mën a yem. Mais Alpha, tey jii nii, est-ce que seen liggéey bi entre yéen que ne ak yéen ñi bokkoo métier bi, est-ce que du am ay jaloux, ku nekk di jéem a mere sa morom wala quoi, di xeex ay genre xeex yu sew yooyu, mbaa est-ce que du ci am des fois? Ndax comme entourage bi nii liggéey far, des fois kii day far fii, est-ce que des fois du faral di am?
Non, loolu nag mënoo ñàkk ci milieu, mënoo ñàkk ci milieu. C'est que marché la, yéen ñëpp yéen a bokk fi ngeen di joobee. Am na ñoo xam ne li nekk ci yow nekk ci ñoom, am na ñoo xam ne tam li nekk ci ñoom nekkul ci yow, tu vois. Kenn ku nekk li la Yàlla bindee. Mais man moom, franchement moom, la may yéene sama bopp laa yéene ñëpp, tu vois. La may yéene sama bopp laa yéene ñëpp, ndax man bu ma nit tiimee ne Yàlla na la Yàlla fay sa xol, dama ci kontaan franchement, parce que damay xam ne Yàlla mën na ma fay lu baax, ndax ñëpp laa yéene jàmm, te bëgg naa ñëpp ñu yéenente jàmm. Jàmm rek am solo. Nga xam ne yow li Yàlla may kële mën na la ko may, mën na ko may keneen ak keneen. Yàlla moo yor wërsëgam, gënu la gëm Yàlla. Kenn ku nekk li mu am mu doylu ci loolu te xam loolu la ko Yàlla may, nga bañ a teg kenn bët. Franchement, gëm sa bopp rek, xëy di dóor te nga gëm ni dana baax, loolu rek la. Loolu buñ ko defee, aar bi dina gën a yaatu, ku nekk dana sawar ci aar bi, te yow da ngay sentir avancement. Mais su fekkee da nga teg nit ki bët en fait, di gis muy xaw a xoslu, nga bëgg ko baare, Yàlla da lay baare, bàyyi ko mu dem. Moo tax amul sens franchement.
Moo tax amul sens. Tey ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, comme ni mu la koy di leen fàttali, tey Alpha bu Alpha la ñu am. Suñu nee Alpha mooy VIP family. VIP family nag famille la, famille la moom ba tax après moom dañ ciy gën a yaatal. Di leen IAB TV nii lay def saa su ne, dañuy dem xool ay ndaw yoo xamante ñu gëm seen bopp, ay ndaw yoo xamante ñu ngi faytal, sàccuñu, fenuñu, ñu ngi liggéey di njëriñu, di njëriñu, di ñàkk, di dimbali seen i waajur, di dimbali askan yoo xamante ni ñu mën a dimbali ñooñu. Vraiment yi tamit comme genre Alpha dañ leen war a jàppale, jàppale ko moom, di leen jàppale ci ñaan, di leen jàppale ci lépp, vraiment nekk ay ndaw yu engagé. Et Mame Alpha, lan moo indi VIP family? Ndax dem naa sa place, gis fa ñu taf ba ñoom VIP family. VIP family boobu lan moo ko waral? Family ci client yi wala famille yéen personnel ñu fay liggéey la, say boy yi nga fa bokkal, ñu boy yi nga fay jël di ñuy liggéey ak yow, wala nan la? Famille bi, tur famille bi nag nan la, ban genre famille la?
Ok Ramadan, famille bi VIP family, ñëpp famille lañ, njaago beeg, séeréer beeg, pël beeg, xam nga ku munti doon Bokk ci famille bi. Même bu fekkee da ngay romb foofu ci place bi kese sax, ngay xool rek romb dem, bokk nga ci famille bi. Bàyyiwuñu kenn, ñëpp lañu woo, mag ak ndaw lañu woo, boole ñëpp def leen benn. Man mag samay frère ñoo nekk, mu nekk famille. Clients yi ñoo fekk si ñu, mu nekk famille. Suñuy andi jàmm fekk suñu, mu nekk famille. Yow mi sax DJ bi instant fi mu ne nii, yow ci famille bi nga bokk. Képp ku ñuy déglu ci famille bi la bokk. Képp kuy soppe VIP family ci famille bi la bokk. Même su fekkee mosoo posé ci ñun, même su fekkee mosoo ñoo gis, mais nga dégg suñu tur rek, ci famille bi nga bokk. Noonu la fa demee, ñu ñëpp famille lañ, nañ doon benn, ju booloo doon benn, yaatal xol yi.
Yee, bu ñu doon benn, ñu jaatal xol yi. Vraiment ñu leen jaajëfal bu baax a baax. Et comme ni ma leen ko waxee tey, Maam Alpha la ñu am. Alpha koo xamante ne poskat la, wotkat la, li mu boole bëri na tamit, mais ndaw boo xamante ne jaar-jaaram yaatu na tamit, mais dañ koy tënk rek ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Vraiment yi tamit amul jot, bëriwu ko, vraiment mu yombal la ñu lii nii pour ñu daal di waxtaan ak moom. Neen koo xamante ne ku ñàkk ki ñaan, vraiment ne ma booy gëmal sa bopp, incha Allah lépp dina baax, ndax lu yàgg bawul dara yi tamit. Moom tamit dama ko ne lu yàgg bawul dara. Ba tax na ne Alpha, sa dernier mot lan la? Lan ngay wax IAB TV yi tamit? Lan ngay wax sa fans yi ñoo xamante dañ lay kife bu baax a baax a baax? Lan nga leen wax?
Avant d'abord dama lay sant di la gërëm yi Ramadan, di la wax ni bonne continuation. Ndaw nga, da nga nekk ci yoon, te incha Allah fi nga bëgg a yegg di fa yegg. Saa yoo xëyee jàppal nit ñi dina baax, gën a jàpp, gën a dóor waar, te nga gëm ni incha Allah dina baax. Ñu ngi gërëm bu baax a baax site bi bu baax a baax. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax, maa ngi béggee ñëpp. Ok, donc samay client, samay andi jàmm tamit, maa ngi leen di féliciter bu baax a baax. Sama client yoo xam ne dañoo fidèle ci man ba mu jaral leen, même buñ fa nekkul lu munti doon, dañuy préféré xaar. Nit ñi lu ñu bari, macha Allah, dañuy préféré xaar. Des fois ñeneen dañuy ñëw, duñ am fu ñuy toog, macha Allah, mais duñu xaddi, duñu xaddi, dañuy préféré di dem di ñëw, wala ñu dagg seen ticket ba seen tour ñëw, ñu ñëw toog. Loolu dañ koy sant Yàlla. Te aussi maa ngi sant bu baax a baax sama benn grand boo xam ne sama grand frère la, sama papa la, sama nit la, ndax sans moom du ma yegg si fi ma yegg si fii. Kooku mooy kan? Kooku mooy waay Ñaseng électronique. Ñaseng électronique na boo ko déggee, kuy boromam? Lamine Gueye. Lamine Gueye sama grand la, sama frère la, sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Franchement maa ngi koy ziar, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di ko ñaanal aussi li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla fay ci xolam, ndax ñun mooy suñu loolu royukaay. Tey luñ fu ñu mënti yegg, moom moo ñu fa yeggal, ak ku ñu mënti doon, moom moo ñu fa yeggal gannaaw Yàlla ak yooyu yonent bi. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Du ma ko gërëmee rek, xeeb naa ko. Di la gërëm yooyu di Ramadan, di gërëm samay client, di leen wax ni jàpp leen ci liggéey bi, ñun ñëpp benn lañu. VIP family ngi fi pour ñoom, bàyyuma xale, bàyyuma mag. Waaw, woo naa ñëpp, woo naa ñëpp, te kontaan naa ci ñoom aussi. Gis naa ni may nuyu, liñ may wuyu soo, gis naa ko. Damay romb ñu naan ma Alpha, macha Allah. Damay dem fu ne, ma dégg nit romb ma ne ma Alpha, ça va, ñëw ziar ma, te duma ko xàmmee, te moom daf may xàmmee. Côté loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne ñu ay ndaw lañ, dañoo nekk ci yoon rek, dañoo nekk ci yoon. Di ñaanal ñëpp, te bul kenn découragé ci aar bi. Képp ku nekk ci aar bi, yaatal la sa xol, Yàlla dina la jàppale bu baax a baax. Ramadan tam maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la béggee bu baax a baax. Merci beaucoup, bonne continuation, bon courage. Maa ngi lay béggee, di la béggewaat.
Et merci beaucoup. Man dama la jërëjëf, merci. Nee naa lu ma ci meex, mais dama ciy jël ba tax man la merci. Seen tubaab noonu la ko waxee, mais di la ne jërëjëf, jëlal jëf ba tax yaa ñu ko yombalal. Vraiment di la jaajëfal bu baax a baax. Koo koy Alpha Pose. Suñu la déggee Alpha Pose mooy ki borom xef yi rafet yi, borom ongle yi nice yi, borom make-up yu rafet yi, bépp émail bu rare, émail boo xamante ne foofu la ne ongle ak façon liime, yaa xam bu gudd bi, yaa xam bu V bi, yaa xam bu rond bi, lépp mu ngi foofu noonu. Make-up bu façon boo bëggee tamit, da ngay dem waa VIP Family defaral la ko. Vraiment ñu ngi jaajëfal comme suñu grand, comme ni nga koy waxee, Niassène électronique, vraiment grand Lamine Gueye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moom tam mu nekk benn grand boo xamante ne roykaay la ci fépp fépp fépp, gëm liggéeyam, xam liggéeyam yi tamit, yaatu ci liggéeyam. Noonu la nit di war a mel. Kon vraiment comme Alpha, ñu ñëpp dañ koy ànd jaajëfal ko bu baax a baax a baax. Yow tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow. Di leen sama gars yi, bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi IAB TV. IAB TV nag ndaw yi la fi nekkal ak ndaw Sénégal yi ak ndaw diaspora bi. Vraiment bu leen fàtte abonné wu. Soo leen bësee abonné ba pare, ngeen dem bës cloche bi pour ngeen mën a jot notification bépp vidéo bu ñu dugal, bépp lu ñu fa dugal da ngeen koy jot uniquement. Ngeen dem recherche affaire bi. Vraiment ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ne One Love Bakary, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Jaajëf bro.